Xibaar yi ci tënk, Cheikh Tidiane Diaw, ñu doon ko élection législative yi nar a am 17 ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Ousmane Sonko mooy tête de liste bu Pastef, intercoalition bu nekk ci opposition bi. Ñoom nag ñoom ñoo nekk ci département yëpp daanaka.
Démb ca guddi ñoom ñëpp ña nga woon DGE di déposer seeni liste. Ousmane Sonko nar a nekk tête de liste bu parti Pastef. Ayib Daffé mi nga xamee ni moom mooy seen mandataire, moom moo ko xamle démb ba mu demee fële ca Direction générale des élections, fa mu doon déposer seeni dossier de candidature. Ci jamono jooju, doole yi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi ña ngay lëkkaloo seeni biir, taxawalaat benn plan ba ñu woowee woon plan Déthié Fall ci élection législative yi ñu génn, ndaxte dañu bëgg a def intercoalition boo xamee ni ñoom ñëpp ñoom ñoo ci bokk ci département yi. Bokk na ci coalition bu Sàmm Sa Kàddu, Sauver le Sénégal, ak tamit Tukki Wàllu Sénégal bi nga xamee ni waa PDS, APR ak Rewmi ñoom ñoo ko bokk, ak beneen coalition bi di Jàmm ak Njëriñ, nga xamee ni Nouvelle Responsabilité bu Amadou Ba ak waa Parti socialiste ñoom ñoo ci nekk. Barthélémy Dias moom tamit, ci fàttali, moom mooy diriger tête de liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu, Sauver le Sénégal. Ci jamono jooju moom maître Moussa Diop nag dafa mer ba futu. Leaderu AG jot na nee na daal mandataire am bi dafa daw ak seeni dossier de candidature, ba tax na jamono ji daal nee nañ dina bind plainte. Jeena ba ñu jeexale ko ak député Sénégal bi di Guy Marius Sagna, nga xam ne dañ ko agressé démb fële ca Togo ci manifestation politique boo xamee ni ku jéggi ñoom ñoo ko organisé woon, benn genre conférence, ñu agressé ko, moom mujjee hôpital. Ministère de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères bu Sénégal nag condamné ko, di naqarlu agression boobu. Ministre bi sax nee na woo na homologam bi nekk foofu ci Togo, di ko laaj rek ñu protéger député Sénégal boobu, sàmm wérgu yaramam. Jéena ba.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diawo. Ñu xool xibaaru biti réew. Xibaaru biti réew yi, ñu doore ko ak frappe israélienne yi nga xamante ne mi ngay gën a tar foofee ca Liban gannaaw faatub Hassan Nasrallah.
Daanaka 7 fan a ngi nii ña nga fay amal ay frappe, maanaam ay cong yu doy waar foofu ca Liban, nga xamee ni sax ci cong yooyu la ci kii di Hassan Nasrallah faatu, génn àdduna, moom chef bu Hezbollah. Waa Israël nag ñoom nee nañu bàyyeeguñu. Démb rek ca Beyrouth ciblé nañu fa benn immeuble, door ko ay ndel ba faat fa ñetti doomu aadama. Jamono jooju tamit waa Russie ñoom ña ngay waxtaan ak waa Iran. Tey ji sax seen premier ministre war na gisee que chef bu gouvernement bu Iran. Loolu yëpp ginnaaw faatub Hassan Nasrallah mi nga xamee ni Moscou daf ko qualifié assassinat politique boo xamee ni ci ndoddu Israël la ko teg. Fële ca États-Unis la ñuy dem, Dieynaba, ak ouragan Helene di wéy di faat ñu bare bare nag, daanaka 91 morts, daanaka 100 nit ñoom ñoo ci faatu, 100 boo xamee ni wàññi nañ ci 9 rek. Loolu nag laal na lu toll ci juróomi état yoo xamee ni ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Bokk na ci Caroline du Sud, Floride, Géorgie, Caroline du Nord ak Virginie. Ba tax na sax ña nga fay xaarandi président bu États-Unis ngir rek mu ñëw xool sinistre yi, Dieynaba.
Merci beaucoup, merci merci Cheikh Tidiane Diawo ci xibaar yi kon biti réew yi. Si kanam dañu dem ca RFM, Babacar Fall ak.